Min charri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuuba. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñuy topp ci waxtaanu xasida yi, noo ngi ak yéen ci ñetteeli pàcc bi ci xasida Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Yemoon ci bayit bi: wa bi Suleymaana xini kayda lain wa kayda xayrihi wa kun liya muin. Sëriñ bi di ñaan boroomam ci darajay Seydina Suleymaan mu fegal ko ayu bépp noon, pexe bépp noon ak pexe Iblis, te nekk di aji ku koy dimbale. Bi umina Xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal. Bi umina Aishatin qiniya ma yadurruni fil aradina wassama. Bi ummina Xafsata hul bayni abad wa bayna ma yajurru su'an wa nakad. Bi ummina Zeynaba zayyim ma zahar minni wa ma batana wajalni wazar. Mi ne boroomam ci àqi sunu wayjur wu jigéen di soxna Xadijatu, nanga ma may lépp lu ma mébét ci xam-xam ak i teggin, xam-xam ak xeetu li ñuy wax littérature wala muy tekki teggin, ndax def na ko jëfandikoo ci ñaar yëpp. Yow sunu borom may ma ko, may ma it xam-xam boobee lum bari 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 ma di ko mën a jëfe. Li waral sunu ndey ji nag, alxuraan moo ne wa azwaajuhu ummahatuhum wala wa azwaajuhu ummahatukum, soxna yenent bi seeni ndey lañ ñoom jullit ñi. Waaw, azwaajuhu ummahatuhum. Sëñ bi ne ko ca kañuy wax Aïcha tey doomi Seydina Abu Bakrin, ci barkeem na nga ma fegal lépp loo xam ne dana ma lor ci àdduna, ci suuf wala mu may lor dafa kaw. Ca barkeem ka ñuy wax Sayyidatuna Xafsa di doomi Seydina Umar ibn Xattaab, doxal sama digg ak lépp loo xam ne mën naa indi aw ay wala mu indi luy naxal ak dund. Ca barkeem suñu ndey ja ñuy wax soxna Zeynab bintu Jahsh, taarala lépp lu fes ci sunu ñun, ci sunu jëmm, ak lépp loo xam ne daa nëbb ci suñu jëmm, te def nu nuy koo xam ne ab laqatukuwaay la ñuy doon. Bi malikin wa shafii wa abi xanifatin wa ahmadin listajibi bi jaahi Jibril astajib suali wa ballaxanni mablaxa rijali. Yow suñu boroom, Malik ak Shafii ak Abu Xanifata ak Ahmad ibn Hanbal ñi fi yoroonum ngir na nga mën nangoo sama ñaan ci seen barke. Jibril mi nga xamee ne moom nga yabal muy dox def intermédiaire sa digg ak sa yenent yi ak sa awliya yi, di ko doxloo yeneen émission yu dul yooyu, nangul sama ñaan te jotale ma jotuwaayu góor Yàlla ya. Bi jaahi Mikaila habli niama wa nafi'a ja'al mithla ghaysin karama. Bi jaahi Israfila habli asma wal takfini ahwala yawmil ghumma. Bi jaahi Azraila kun li ya jamil tuula xayaati wa kaza ba'da rahil. Ci darajay Mikail na nga ma may ay xéewal, na nga def samay njariñ mu mel ne ab taw ci tedd nga. Ci darajay Israfil na nga ma may ak mucc te fegal ma bis penc ba lépp lu fay tiit. Ci darajay Azrail may ma yow mi nga xam ne yaa aji taaru ji te bokk ci say tur aw aljamil, nga xam ne ca jamaal ngay bëngeen, ndax dafa am jalal ak jamaal, ñaar yëpp secret sunu borom la. Ca jamaal ca lay xëccee xoli jaam ñi ñu dëgmal si ko, ca jamaal ca la leen di nattoo ak xamal leen ne leen moom kat ci nattu lay xaritoog nit.
Waj'al tawassuli liman yad'u bihi saadata daarin waxfir li bihi wa li yajud wa lillazi daani li nazmihi bil amni wa ridwaani wa bis saadati wa bil himaaya an jumlati al aswaai wal inaaya. Na nga def sama xasida gi, tawassul gi, képp koo xam ne jël na ko di ca ñaane, na nga ko nangul ñaanam te may ko texe àdduna ak àllaaxira, te nga jéggal ma ci man mi ko def. Képp koo xam ne sàkkoo na ci man liggéey bii ma woy ko, na nga ko may te may ma manit sécurité ak ngërëm, may ko texe, may ko kaaraange ci lépp loo xam ne lu bon la, yow sunu borom. Wa bi najati min su'alin wa azab wa sakaratil mawti rabbi wal xisaab wa bil busharati wa bis sururi inda mamatina wa fi nushuri wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma ashabi nujub. Na nga ko may te may nu it mucc ci laaj toob Munkar ak Nakiir ci bàmmeel, musal ko te musal nu it mbugalum bàmmeel ak alaxira, musal nu it ci sokoraatus ndee ak taxaw bis penc nuy regle sunuy jëf. May nu mbégte muy sar ci xol tey feeñ ci cër jamono yi nuy wàccub liggéey ak jamono yi ñuy dekkal. Dollil xewal ak ngërmande jëme ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mucc ak ñoñam ak saxaabaam yu yeewu ya. Waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati saxaabi ya samia waxfir li kulli zi taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana. Sëriñ bi daal ne boroomam jéggalal sama ñaari way jur, jéggal sama ñoñ ñëpp, sama àndandoo yi yëpp muy samay taalibe, yow jéggaleen yow mi nga xam ne fooy tollu wala nga dégg ko. Képp ko aju ci man ne may sëriñam jéggal ko, sama yaakaar dëggal ko, nanga nu nooyel, maanaam na nga yéwén jëme ci sunu wàll te kàttanal nu te nekk ñeel nu te may nu mucc gu rafet yow sunu borom. Wasalliyan ala nabi wasallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Jullil ci Yonent bi wala dolli ko xéewal ak mucc ak sëlmal wala ak mucc te faj aajo bépp julli ci xasida gi. Xasida ak Tuhfatul Mutadarrin, bàyyi Serigne Diop imam wax na ne góor gu sant Sàll nee na ko 40 góor Yàlla yu yàqule bu ñu jàppante woon ay wagg, maanaam ay mbagg, ku ne jàpp sa mbaggum moroom, kenn ca ñoom jàng ko ñu delloowaat leen seeni garaat.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.